حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin wa ala alihi alabraar wa sahbihi alghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ayuha alixwatu almuminuun, ibaadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi alazimi wa taatihi. Inna Allaha subhanahu wa taala xalaqa alkawna addunya wa ma fiha bilxikmati albaaliga liyasiira ala watiratin waxidatin wifqa sunani alilahiya wa liyahtadiya alxalqu ila siraati llahi almustaqim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp borom bi subhanahu wa taala. Ndax borom bi subhanahu wa taala dafa bind àddina bi muy adduniya ak li nekk ci biiram ci xekmaam, ngir na dox ci wenn yoon woo xam ne ni ñu ngi koy tuddee ay sunan, mooy ay tegtal yoo xam ne ni borom bi subhanahu wa taala moom moo ko teg. Waaye lim ci namu mooy na jaam yépp tegu ci yoonam wu jub wi ñu koy tuddee siraatal mustaqim. Loolu moo tax mu ni sunnaam soosu jiitu woon na àddina bi yépp, mbindeef yépp ci la ñuy dox ci tegtaleem, te sunnaam soosu du soppaliku ba mukk. Mu wax ni subhanahu wa taala yoonam wi nga xam ni moom la xàll ngir àddina bi dox ci, ngir nit ñi ni ci coow, yoon la woo xam ne nii amul beneen mucc bu dul jaar ci. Borom bi subhanahu wa taala ni yoonam wii mooy yoon wu jub wi nga xam ni na ngeen ko topp yéen ay jaamam. Bu leen topp ñall yi, ndax bu ngeen toppee ñall yi dafay leen di wuutale, daf leen di taqale. Loolu mooy li nga xam ni moom la leen dénk. Kon mbokk jullit yi, borom bi subhanahu wa taala rëddal na àddina bi yépp benn yoon ngir na ci jullit ñépp jaar, na ci waa àddina bi yépp jaar, ni ci coow bu fekkee ne dañoo bëgg jàmm. Te bu ko neexoon kat kenn mënta jaar feneen fudul foofu. Waaye nag jaamu Yàlla gi nga xam ni moom la ñu sant daf ko dogal ci mu nekk loo xam ne ni nit ki mooy tànn jëfe ko wala mu tànn bañ koo jëfe, ndax bu yowmal xiyaamee buñ ko fayee mu xam ni kenn tooñu ko, moo tooñ boppam. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala ni walaw shaa la amana man fil ardi jamian, man fil ardi kulluhum jamian, afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin. Donc loolu la wax ni bu ko neexoon képp ku nekk ci kaw suuf da ngay gëm, waaye borom bi subhanahu wa taala moo def ngëm Yàlla mu nekk loo xam ni nit ki moo koy tànn. Nit ki mooy tànn gëm, mooy tànn ñàkk gëm. Loolu moo tax borom bi bi nga xamee ni sàkk na àddina bi, mu wax ak ñi nga xam ni ñoo koy dundal, ni leen dama leen di gaaral benn kóllëre, mooy ngeen wutuma fi kaw suuf. Kóllëre googu bi mu ko gaaralee, asamaan ak suuf daf ko daw, waaye doomu aadama mi nga xam ni moom moo tooñ boppam moo ko nangu.
Moo nangu ni mën naa wuutu borom bi subhaanahu wa taala ci kaw suuf ngir dox ci li nga xam ni mooy ay santaaneem te bàyyi ay tereem. Ngir dëggal loolu, borom bi ni doomu aadama yenkewal naa ko loo xam ni nii su ko neexee mu sellal ko, su ko neexee mu tilimal ko. Waaye ki nga xam ni moo ko sellal, kooku mooy ki nga xam ni moo texe. Ki nga xam ni moo ko tilimal, kooku mooy ki nga xam ni moo texee di. Kon borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo man lépp, mooy soppaxdiku ci lépp lu nekk ci kaw suuf, dafa rëdd yoon wu jub kocc te garantir ak mucc ngir doomu aadama yi bu fekkee ni jaar nañ ci yoon wu jub woowu. Yoon wu jub woowu nag, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko tuddee al islaam, wala moom mooy lislaam ci jàngale bi nga xam ni moom la sharia jàngale. Lislaam boobu nag, buñ ko bëggee xam, dañuy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi nga xam ni moom la Yàlla yabal fi nun, mu jàngal ñu lan mooy lislaam boobu. Lislaam boobu am na lu koy tënk, ñu tudde ko xadiisu Jibril, mooy xadis bi nga xam ni moom la ñuy wax ni dafa làmboo li ñuy tuddee ponki diine, muy lislaam ak imaan ak ihsaan ak li ñuy tuddee màndargay yowmal qiyaama. Xadis boobu ñaari saxaaba ñoo ko solo jëlee ko ci yonent bi, muy Omar ibnul Xattaab ak Abu Hurayra, mu dikk ci ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci lislaam, muy Buxaari ak Muslim. Xadis boobu Omar ibnul Xattaab ci làmmiñam lañ ko jëlee, muy nettali ni dañoo toogoon benn jamono, benn nit génn boo xam ne nii mi ngi sol yére yu weex tàll, mi ngi bopp bi mi ngi sëq, waaye kawar gu ñuul kukk moo ca nekk, te gisuñ ci moom jeexitalu koo xam ni kii dangaa jóge ci tukki. Mu dikk ba sës ci yonent bi, mu teg óomam bi ci ñaari óomi yonent bi yu tedd ya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni ko: yow Muhammad, yow Muhammad, wax ma lan mooy lislaam. Yonent bi ni ko: lislaam mooy nga seede ni amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, wala nga ñàkk koo jaamu, ñàkk a jaamu googa di la lor, bu dul Yàlla subhanahu wa taala. Nga seede ni jaamu googu ngay jaamu Yàlla, Muhammad moo la koy andil, mooy Muhammad mooy yonent bi Yàlla bi. Nga taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aj Màkka bu fekkee ni am nga loo mën a aje ji. Nee na mu ni ko: wax nga dëgg. Omar ibnul Xattaab ni mu yéem ñu, mi ngi koy laaj mu di ko dëggal. Nee na bi mu ko laajee loolu, mu ni ko: wax ma lan mooy imaan, lan mooy ngëm. Nee na mu ni ko: ngëm mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayikaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonentam yi, gëm bis penc, gëm li ñuy tudde dogal, moo xam dogal bu yiw la, moo xam dogalub safaan la. Nee na mu ni ko: wax nga dëgg. Mu ni ko: wax ma lan mooy al ihsaan, li ñuy tudde rafetal. Mu ni ko: ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mel ni Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow di la xool, doonte sax yow gisuloo ko, waaye mi ngi mel ni moom mi ngi jàkkaarloog yow di la xool. Nee na mu ni ko: wax ma kañ la bis penc di taxaw. Mu ne ko: ah, loolu nag moom ki koy laaj, kiñ koy laaj de gënu koo xam ki koy laaj. Mu ne ko: kon wax ma ay màndargaam. Mu ni ko: bokk na ci màndargaam mooy li ñuy tuddee danañ egg ci jamono joo xam ne nii mbañ rus dana ñàkk ci xeet wi, ba ñi nga xam ni dañ leen di tuddee ay jébéer ñuy jur seeni sang. Danañ egg ci jamono joo xam ne nii da ngay gis ñi nga xam ne ay njaay àll lañu woon, Ay sàmm lañu woon, amuñu woon benn considération ci société bi, nekk fi jamono ji ñu toll di guddalante ay tabax. Loolu bu jotee da nga xam ni bis penc mi ngi jege. Nee na mu toog tuuti, yonent bi ni ko ndax xam ngeen ki doon laaj? Omar ibn al-Khattab ni ko ah, xanaa Yàllaa ko yonentam dañoo ko xam. Mu ne ki ñëwoon léegi di laaj kooku mooy Jibril, moo ñëwoon di leen jàngal seen diine. Kon loolu mooy lislaam bi nga xam ni moom la ñu yonent bi jàngal, mu nekk diine joo xam ne nii dafa ñëw ngir wan àddina bi yoon. Ñu xam ni borom bi subhaanahu wa taala bindut àddina bi rek bàyyi ko noonu, waaye daf koo bind xàllal ko aw yoon woo xam ne nii bu ñu bëggee mucc fa la ñuy teg suñu tànk. L'islam boobu nag am na ay repère, am na am njàngale mu baree baree boo xam yoo xam ne nii jullit bi war na koo jéem a xam. Loolu ci suñ xutba yi ñëw insha allahu taala danañ ci waxtaan ak yéen, bu ko defee ñu gën koo peeg xam nan la ñuy toppee borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni sunu réew jamono jiñ toll mi ngi dund ay musiba yu doy waar, mi ngi dund ak maanaam jaxasoo. Ngeen gis ni nit ñaa ngi dee fii di dee fale, yoo xam ne nii sabab ba ay samba bo yu tasaaroo ci réew mi la ba kenn wóodatul boppam. Beneen bi ci des mooy sunu barab yi nga xam ni fa la ñuy làqutoo, nga xam ni fa la ñuy dem di fa fajoo wala ñu fay yóbbu sunu njaboot di leen fa làq, foofu it gis ngeen ni am na ay musiba yu fay xew. Yooyu yépp bu fekkee ni sabab bi mën nañ koo laaj, buñ ko laaj kenn ku dul sunu bopp. Maa asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Lépp loo xam ni dal na leen ci musiba rek, bala ngeen koo delloo ci kenn, laajaat leen ko seen bopp. Ndax borom bi subhaanahu wa taala bi mu leen sàkkee andi leen ci àddina bi, daf leen a wax ngeen jël seeni matuwaay. Matuwaay yooyu nag bu fekkee ni jël nga ko, fexe ba kenn ku nekk lam yeyoo nga jox ko ko, kenn ku nekk lam man nga féetale ko fa, fexe ba maandute tasaaroo ci dëkk bi, ci société bi, di jëflanteeg nit ñi ci anam boobu. Yaakaar naa ne loolu bu amee, coono yi nga xam ne moom la ñu nekk duñ ci nekk. Waaye li ko waral mooy rek c'est parce que am na responsabilité yoo xam ne nii situé wuñ ko ci diggante sunu biir ni ñuy jëflante ci biir réew mi. Kon bu fekkee ni bëgg nañoo mucc ci musiba yooyu nga xam ne mi ngi xew, moo xam ay samba boy yi tasaaroo ci dëkk bi di faat bakkanu nit ñi, wala sunu barab yi nga xam ne ca la ñuy fajoo ay doomu aadama di fa faatu, yooyu yépp dafa laaj ñu situé responsabilité yi. Bu ko defee léegi kenn ku nekk la nga yeyoo ñu teg la ko, bu ko defee jàmm ni ñooy ci dëkk bi. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu xiirtal ñi nga xam ne ñoo yore sunuy mbir, muy kilifa yi, mu xiirtal leen ak njub goo xam ni dañ leen may ñu situé responsabilité yooyu. Bu ko defee ñu fexe ba maandu te law ci réew mi, jàmm it mën a topp ci maandute googu, ndax bu maandute rawut ci réew mi, jàmm du ci mën a topp. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yaxfirullahu lana wa lakum. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimu salata yarhamukumullah.